Dañ leen dañoo am laam-laamee ni ay islamiste radicaux lañu.
Ñoom nag di ay way fippu sax wala benn kuréel boo xamante ne rek ay atta ngi gannaaw bu ñuy nemee ko ay ñaawteef yi ñu leen fay tudd. Ñoom nag toll rek ci 20 nit. Dañu jàpp ne rek dañ doon jéem a tegal ndëgg sërëx ñi nga xamante ne ñoom takk der yi, waaye ñoom ñoo ca mujjee loru. Ñu ne nag gannaaw loolee amoon na ay sox yu am solo yoo xamante ne doxoon na diggante way fipp yooyu ak ñi nga xamante ne ñooy policiers yi. Moo waral nag ñi nga xamante ne ñoo ci faatu ñàkk ci seeni bakkan. Ñu dem ba ca Tunisie, foofe nag ay doomu Afrique wala ñoo fa amee ay jafe-jafe. Li ko waral nag yenn fit nañ fa nemmeeku jamono ji, moo tax ñuy tuumaal kilifa yi ni ñoom dañu jël ay nit yu bëri di ay doomu Afrique sowu jant yow génne leen rek fi nga xamante ne mooy frontière dox diggante Libye ak Tunisie wala sax diggante Tunisie ak Algérie. Moo waral nag ONG yi bokk ci Human Rights Watch di ñaawlu li ni mel, ndax nee na loolu mënuñ ko nangu jamono ji. Ci Nigéria moom nas nañu pexe rek ngir taxaw li nga xamante ne mooy mbënd mi ñu bëri loru ci jamono ji. Nag nee nañ taw ndox mu bëri moo wàcc foofee nag, moo waral kilifa yi jël ay dogal rek indi fa ay plan yoo xam ne dina taxaw ñi nga xam ne ñoo ci am ay fitna jamono ji. Ñu ne nag ñu ngi fàttali rek li nga xamante ne mooy taw yu métti fi amoon daaw te toll ci 600 nit ñàkkoon ci seeni bakkan. Moo waral ren ji ñu jël yeneen matuwaay ngir moytu li ni mel. France moom amoon nay kuréel ak yu amaloon bëgg amal ay doxub ñaxtu rek ngir fàttali li nga xamante ne mooy faatu Adama Traoré fi nga xamante ne mooy Val d'Oise. Loolu ci fàttali rek atum 2016 la woon, gannaaw bu mu ci ñàkkee bakkanam. Ngir fàttali li ni mel nag te fexe tamit ba xeetu fitna yooyee jóge ca réewu France, moo waraloon ñooñee amal yile doxub ñaxtu, waaye nag dañ leen ko tere. Kuréel boobu tudd Vérité pour Adama nag nee nañ préfet bu Val d'Oise moo ko tere. Jaka noonu nag ñu jeexale ko, soxna Fati, ak Cameroun ak attaquant bi di Kylian Mbappé. Jamono ji nag dem na fi nga xamante ne fa la ay maamam cosaanoo di Cameroun wala papaam. Moom nag nee na fan yi dina dox foofu rek dem fi nga xamante ne fa la baayam fekk baax, di dëkk bi ñu naan Jebale. Dina dem tamit ci Yaoundé, dina dem tamit fi nga xamante ne mooy l'école ak yeneen infrastructure yoo xamante ne dañu ne rek association bi di Inspired by Kylian Mbappé moo ko taxawal. Loolu rek di firndeel li nga xamante ne moom mooy taxawaayu Kylian Mbappé ngir lépp lu aju ci dëkkam Cameroun. Bu weesoo nag li muy footballal France, mu dugal loxoom tamit ci lépp lu mën a indi koom foofee, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf, football rek moo mën lii, ñu lay jaajëfal.